Maa bëgg nga ana luñ la joxoon. Moo nekk nii. Demal nga delloo leen ko nànk. Man suñu yeggee dinaa justifié wu ne leen sama nijaay bu jullee yor kurusam di wedd dina leen ñaanal.
Dama ne waxuma loolu. Yow xam nga sama diggante xaalis. Xaalis bi duñ ñëw jox ma ko pour ma ñaanal leen, ma koy delloo. Delloo ma.
Lan? Ba doo ko delloo nijaay? Ah, léegi ñun nag kaa ñu wax la. Jouru match bi kenn du fi yennu ñànku. Nañu génn kër gi abal la comme doo delloo li ñii ñoo la gën a sadik. Delloo leen seen xaalis. Man dinaa la wax, dinaa leen wax ne soo jullee di nga leen ñaanal ak sa kurus.
Sa gars yi Seen jaas yi ñu yor ba gars yi booy jaas yi ma gis ñu yor ko fii.
Moo gën.
Bu la fekkee fii xoolal.
Xoolal, waxoon naa la nga génn sama diggante man booy xamante tudd jaasee ko weñ gu ñuul. Dégg nga, bu dee nag dañuy yor jaasee ko yooyu moom.
Waaw.
Ah.
Nañ jiitle rek dem delloo xaalis.
Waaw, doy na, gàcce gu bëri baaxul ci mag.
Ñu fair play.
Bàyyi ko mu dem delloo ko moom, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu jiit.
Ah.
Bàyyi ko.
Waaw, baax na.
Nijaay, demal delloo leen seen xaalis. Ñànku, yow tamit da ngay topp kaa ba mu
Bàyyi ko la.
Ya waay ya yaakaar bu rëy nag. Sëriñ mag nu mu ko déggee ni Sénégal bi mooy toj. Waaw waaw. Suñu aajo faju na fii.
Mbaa jàmm la. Tey laa wax man fi mu ne ñaanatuma. Waaw. Sunguf si ma doon ñaanalee nawetaan pour ñu gañe, sunguf saa jeex am.
Ah, bàyyi leen mu ngeen dañoo am yaakaar si moom di.
Waaw, yaakaaral Yàlla. Téyel nii.
Ah, bu ñu def li.
Yow Man nit ma defa gën a garaaw.
jël leen rek.
Ah, soxna si, bu wax loolu nag.
Jël leen, bu jullee buy werd dina leen ñaanal, jël leen rek yéen.
Xoolal kii bii mu daan joxe bii ful Sadio Mané bu dugal.
Ah.
Bii moo jeex quoi, jël leen nga dem.
Wër nañu Sénégal lépp.
Waaw.
Moom lañu yaakaar di.
Jinne yi nekkuñ fi, jinne yi dañoo def li dem yéen, demal demal.
Jël leen, dina leen ñaanal su jullee.
Jël xaalis, jël xaalis.
Seen bu ñu def nii nag.
Eh, jël, jël xaalis bi.
Dooma waay yow.
Eh, teel nii, jógal jógal ngeen dem. Xanaa moo leen ndam. Way la moo leen tax a dëggal foofu? Li laa gën a bañ ay booy di leen wax ngay jaay affaire leyoon nii. Way tan sa booy dañoo woo boo fa.
Lii sax moo gën.
Qu'est-ce qu'il y a? Eh, li moo gën.
Moo gën moom.
Li moo gën.
Lii moom moo gën.
Xam nga lu tax booy fii waa koñ bi xam naa ne ay geesoon ñoo fi ne te booy dañuy simoon te yow xam nga, yow xamoo dara. Te yow xam nga yow bu daan dëgg wax dëgg rek ñun xam nañ.
Te bu dul dara sax saa yi ñu leen gañee dañuy topp ci kër yi, kër gu joueur dëkk ñu sànni fa xeer toj kër ga balaa caag. Nag ñun ay ardoise dañu yor.
Waaw.
Nañu xam suñu bopp nijaay.
Waaw.
Ñu bàyyi leen ak seen xaalis.
Waaw.
Boo jullee ñaanal leen.
Tax taxawal ma kii.
Dañuy ñëw toog Ñu fi musiba.
waxtaan wax dëgg ca la. Waxtaan wax dëgg ca la kii mënul.
Ah.
Ah, day wax rek xam nga xam naa kii xam na Yàlla xam na mënoo. Te li tamit nii baax na feel fa lay ñu ne la mënoo nga delloo xaalis tey moom kii am bien fait.
Ah.
Waaw waaw.
Waaw, baax na, man maa ngi jàll ci.
Waaw, mais kii tey li ñuy ndogoo.
Su nga fay laaj la lay ndogo.
Yoro.
Ah, man xaw ma yow yoro.
Non waaw, kon nañ continuer woolu.
Ah, ca nan ca dem.
Lan ci yow lay wett ndax man wóolu ma.
Waaw, xam mu naan man wóoru ma.
Kan.
Aas bii nga am ba ma koy am la ma sama baay jox lenga yi ma téye ko booba léegi mbub mii ci la ma ko joxe ba ma fi génnee pepp kele reefaan am na ñu mu neexul neexul paate seen. Dégg naa ci lu ne waaye dencal naa la ñaari kele nanga ci góorgóorlu muy bong bong ak capp leen ko fulla ak fayda nag mooy yóbbu sa carrière ci kanam. Bong bong sama baay bécc seen toje na ko fu ne kër maje gii festival ba fa amoon ca la sama baay toje dëkk ba jeeg jépp topp ko ñu jox ko ci ganaar yu baree bare léegi nga yaa ngi ci say loxo man mënatuma man sa baay. Ay waay ngóor dimbali sa baay defara sa tànk yi nii la ñuy taxawee nii tegal benn ci kanam xoolal bu baax li ma lay wax def ci fulla. Maa fekk bong bong sëgg di jooy man na paaje ko woowi leen suukar balaa mburoo jeex tàndar ma ja. Ngóor sa tànk yi nga kebele pour lan? Mbaar am mbëpp.
Mbaar ak mbëpp.
Mbaar ak mbëpp da ngay am dégg. Doomu géwél day waane da ngay am dégg. Yëkkati la waay wi.
Xanaa ma ni baajo xanaa xanaa doo fi jaar xanaa ma ni baajo doo fi bilaay xanaa ma ni baajo.
Sa lex yi nga guux pour lan la? Bàyyi sa lex yi ngay guux loo mën a kuy tux ubbi sa lex yi bàyyi sa gémmiñ gi dajale sa tuñ wi way day waane waaw kay way day waane nii ate yëkkati ko nag mbaaral.
Xanaa ma ni baajo Doo fi jaar xanaa ma ni baajo, xanaa xanaa doo fi bilaay, xanaa ma ni baajo.
Digal ko. Ah, encore. Waaw kay waay, nii la, nii la. Aca góorgóorlu, noonu la, dégg nga, nañ dem kër ga. Lan la?
Li ñuy def nii yëguma si dara.
Waa Ngor, yow lan moo yëguma ci dara?
Man gëmuma ne sama carrière bi dina mën a dem.
Ndax lan?
Carrière boo xam ne aw ma manager, aw ma dara.
Danga ma cee xeeb.
Xeebu ma la si de.
Danga ma xeeb ci manager. Baax na, xam naa ne may def. Jàmm nga am?
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Sant bu baax.
Sama tànk tey nag mooy sama doom ji Ngor. Carrière am moo ma tax a jóg. Ndax Ngor mën na li muy def, mën naa way, waaye gone gi mu àndal Duudu da koy tardeel. Ma bëggoon nag groupe bi tas, mu demal boppam.
Déet waay, mais seen groupe su tasee loolu dina gaaw di.
Waaw, nu may def? Duudu du demal de, Duudu jàngul wayul. Jàngul wayul, ci xale bi la wéeru rek di ko exploité. Loolu laa bëgg mu jeex. Même bu dee MC nga defal ma ko MC.
Non problème. Bon, de toute façon loolu sax c'est possible. Parce que tey base bi am na ko, maanaam le talent, voix am baax na, il chante bien. Sauf que nag àndandoom ak Doudou dafa am lu bëri lu mu ko doon apporter.
Mooy?
Maanaam buzz bi, xale jigéen ñi. Te tey jii nii loolu foog ñu travailler ko ci moom quoi.
Pourtant am na cas de, daa sew rek.
Waaw, mais dëgg la, mais foog ñu travailler loolu parce que tey xam nga tent yeeg, parce que yooyu day neex xale yi jigéen ñi quoi. Donc du coup foog mu am gel.
Gel? Diop, Ngor mi xarafagul di.
Non mais loolu du ci dara. Ah, xam nga Wally Seck ba muy wàcc sur scène dafa agsi ak xale bu mool, ñëpp d'accord, xale jigéen ñëpp bu ko jël place xale boobu noonu, te loolu mooy indi public xale jigéen ah.
Waaw papa, kii Ami.
Ami boobu baaxul.
Waaye ku ñaaw Diop, ku ñaaw waaye. Ngor, sa bët bi doo ko tegg ci Ami mii. Ngor, bëgg nga lu ñaaw, bëggoo noos. Lan la? Yow dépassé goo Ami ba léegi. Ngor, lu tax nga bëgg feeraay ngëj?
En tout cas daal foog mu nekk xale boo xamante ne day am coow pour nga récupérer public bi Doudou bi.
Waaw, am na ku ma xalaatoon nag. Doomi kii Ndour, Buuba Ndour ji.
Zeyna.
Zeyna.
Waaw, mais pourquoi pas?
Waaw papa, kooku baax na. Dama koy gis télé. Bëgg naa.
Bëgg nga?
Waaw. Ah, boo ko bañ a xam, bañ a bëgg.
Boog par exemple, en fait tey foog mu nekk kenn koo xamante ni fu mu ànd ak moom la affaire bi day am buzz quoi. Mais aussi tamit même moom sax déjà clipam bi tamit foog ñu pare ko.
Waaw waaw.
Temps yi dama nekk en réaménagement, mais su ma paree, après nañu tuurul préparer clip, def casting yaa xale yu top.
Da dégg nga li mu wax bu baax. Góorgóorlu, demal sa bopp. Nit day góorgóorlu. Kii yaa ko dàq way, doo moroomam. Demal, Jóob jàppale la nga doon MC ci Sénégal. Dégg nga, defal loolu. Ah, boo fi jógee jëlal sa téléphone nag, utal crédit, di dugg WhatsApp, message al sa fans yépp ne leen poste bi tas na, léegi MC laa.
Non, t'inquiète pas, moom wóolu naa ko quoi.
Maay baayam, talent kese la. Waaw. Ah Diop moom sa kees yi moom xanaa ay bande la def.
Bande?
Waaw.
Bande lan?
Kii cassette.
Non, pour réaménagement, le matériel bureau.
Réanimation. Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaye dof doflu sax, yow dofuloo dina jàpp dof.
Yow mi yaa dof, yow mi kii moo la tane.
Dégg nga ko dof yi mu fi wax nii.
Waaw, waaw.
Ay damay def foofu di ko sotti ci kii, di ko sotti sama
Waaw, moom sax.
Aleykum salaam.
Entrez.
Aleykum salaam.
Eh, maaleykum salaam ma naan.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça
va? Ah, waa Pulo.
Ah.
Na nga def?
Xamee na ko.
Waaw, waaw, di nga duggee la.
Ah, Ah, nga dégg.
ak naaj bi. Na nga def?
Ah.
Barikàlla. Naka liggéey bi, Pulo?
Jantu, jantu.
Naka waa dëkk ba?
Jantu.
Ana soxna si?
Alhamdulilah.
Yaa ngi koy dégg?
Ñoom ñëpp ñëw na noonu.
Ah, waaw, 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 mujj nañoo ñëw.
Ah, suma mag yi, ah, ñëpp ñoo ñëw na noonu léegi.
Ah, ñëw nañu.
Ah.
Alhamdulilah.
Merci.
Barikàlla. Naka sa rakk bële nekkoon boori pompier, yoroon taabalu fële
ñoom ñëpp léegi mu ngi si bitik bi noonu. Xam nga noonu dañu def assemblée générale noonu, ñu ñëw noonu, léegi nag dañu war a def réglage.
Ah, waaw, waaw, waaw. Waaw, waaw, waaw.
Léegi noonu Sant Yàlla.
Papa Diallo, na nga def nag? Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barikàlla.
Léegi Waa nga dégg.
alhamdulilah. Di la sant rek kay. Di la gërëm.
Ah, sant Yàlla moo gën, sant
Yàlla. Na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Defal la sutura.
Amiin.
Defal la tawfeex.
Awa jooni noonu.
Alhamdulilah.
Léegi noonu la moo nekkee foofu.
Na nga def nag?
So xaalis bi noonu laa jël si noonu.
Nekk fan?
Ah, kaalis yi xam nga noonu dañu ñëw pour réglage. Tey si ngoon noonu dañu def réglage bi.
Waaw waaw. Waaw, acca acca man.
Léegi noonu ah Yanku noonu bis bu nekkee mu ñëw foofu tu mu jël ah kaalis si boutique bi ah.
Waaw. Ñànku. Waaw, maa la waxoon saa yu fa ñëwee na nga ko jox 100 francs.
Oh, na 100 francs day.
Ah.
Na 100 francs day. Yanku noonu ñëw na foofu noonu mu jël 25 kilos ceeb.
25 kilos ceeb.
Ceeb. Ceeb. Ah de ceeb mu nekk fii.
Waaw.
Ceeb bi noonu ànd na ak diwlin. Oh, dama ko bindi, dama bindi.
Waaw, Waxal.
dama bindi, xam nga réglage la. Ah, amu na no biscuit yi paquet bu mag bi noonu.
Waaw, ñànku takk ko jabar di ko nëbb.
Ah, loolu moo nekk fii de, man noonu du ma jël lu nit bi du ma bind lu nit di jël. Mu jël noonu ah kuusu. Paquet kuusu.
Kuus lan?
Ah, moo nekk fii.
Eh, ñànkoo ngi ni, eh, ñànku kaay.
Mais yow lu tax nga leew?
Lan la?
Yow mais kii mooy jaay mooy génn doo ma dem fekk ma fa kenn. Su ma nekkoon sax su ma nekkoon ay ñoom Balde yooyu di sàcc jeex na. Mais booy liggéey, il faut quand tu travailles il faut vigilant.
Ñànku baal ma ñëw toog nii nga baal ma.
Imbécile, booy liggéey da ngay xool ne.
Ah, tey noonu am na leneen lu nekk liggéey bi noonu, loolu moo indi man.
Waaw, toogal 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 ni toogal ni.
Ab jaaykat da ngay vigilant.
Waaw, toogal toogal.
Léegi nag ma waakaati ko noonu.
Waaw, léegi Limal limal ñànku kii.
Ah, amoon na ceeb.
Dama la ne woon demal ndànk. Ñànku dama la ne woon boo demee butiku kii mu lay jox 100 francs.
Waaw.
Waaw, mu ni da nga faa jël 25 kilos ceeb.
25 kilos ceeb.
Bu ànd ak diwlin.
Ah.
Ah, waaw, xam nga ban jour la? Am na jour boo ma lu fay fekkee fii may jooy te ma tilis woon lool. Boobu maa ngi suñu dëkkandoo fii, damaa añ ba génn rek noonu loolu ceebee neex laxasuma ñëw di may ñu may xool ne naa leen fóonal seen ndax añuñu. Sama yaram daw, ma dem ci moom mu jox ma loolu, ma dem jox leen ko. Loolu la woon si boobu.
Ah, nga jox ko
Waaw, boobu la woon, loolu la woon.
Ah, léegi noonu.
Waaw.
War ngaa suukar noonu li mu jël noonu mun ma ko compter.
War ngaa suukar.
Ah, bari na noonu, nekk na bu nekkee fukk fukk war ngaa suukar fukk fukk.
Ñànku looy def?
Ah waaw, xam nga soo mooy gaa jee koñ bi, gaa yi kenn fayu leen. Daouda Ndiaye moo leen waa fay weer bu dee, te Daouda Ndiaye client la, du fay.
Waaw.
Maire bu client.
Waaw.
Kenn fayu leen.
Waaw.
Bu ma ñëwee ma jël waa ak sukkur jox leen pour ñu ataaya seen xol sedd, maa leen ko assuré.
Léegi noonu misikiti bi noonu.
Ah.
Misikiti bi noonu.
Mbiskit.
Fa laa fa jëlee biscuit.
Nee na da nga fay jël paquetu mbiskit.
Biscuit.
Paquet bu mag bi noonu.
Ah, bi ma jëlee golos. Ah, waaw, woo nga dëgg ba benn yoon la de.
Benn yoon, waaw, benn yoon.
Waaw. Foofu fu muy su fan yii fa loolu ma naan ne damay dem leeñoo suñ gars yi aliéné a def Ñoo ne leeñoo bu ñuy leeñoo nag am ay gars yi ay lii personnes yooyu lii ñu ne dañoo xiif quoi.
Waaw.
Ma ne leen garaawul, naa ko gérer. Après ma dem ne sa waay fëggaloo benn golos quoi. Ma ne ko dooloom benn golos foofu, mu dooloom benn golos ak suukar.
Affaire bi Naaj bi dafa tàng, dafa tàng, du des na.
tuuti.
Jeex na.
Ça va? Fii la dëkk. Waaw, c'est bien. Lii kat lii de baax na si ami. De fii di ñëw, dégg nga. Comme ça ngay wéttaliwaale ami balaa ñuy dem. Waa ne jóge ak ngóor.
Ñoom ñaar day xëy nañ fi tey si fajar dem Dakar, xaw ma la lañ fay wuti nag.
Bismillah. Waaw, xanaa bëgg am na foofu sax.
Ngóor, léegi da ngay simb.
Dudu looy soxor di ko soxore ba du ko soxore fu dënam bii ah.
Li garaawul yow fu dëna.
Na sa baay fu dën na paate fu dën.
Eh, bàyyi leen tooñ kat, rafet na. Ngóor rafet na de, li moom jàpp na la. Aca añ leen, rafet na de. Dama añal ba suur.
Waaw, da ngeen bul présenté kii.
Sama xarit la dama.
Noo tudd?
Daba.
Foo dëkk?
Ci ginnaaw fi.
Am na ñu la fa xam.
Kii Somone bi yëpp ko xam.
Li nga bëgg waxagoo ko de.
Am nga waay bër?
Waaw.
Sa Instagram a ngi dox?
Waa, Instagram bi aussi mi ngi dox.
Kon am nga ay aimé. Ngor sub la.
Waaw.
Eh, da ngay seeme sax.
Père, kii déggu la, maa la dégg. Da ko waroon ne sib mu ne la ñeew.
Jogoy añ leen.
Yaay.
Oy yaay.
May ma kànja. Noo def ak ndoxaan mi? Mbaa xale bi cëpp na? Lu tax cëppul ngóor?
Duudu li ma waxoon laa fàtte.
Yaay yaay da looy def ci Duudu? Duudu di góor ngay góor. Ah, dala dàq doxan. Duudu lu mu la ëppalee? Xanaa li mu xaraf te xarafoo te loolu weesul. Ngóor aas bi nga am bi ma koy am ku ma masaana doxaan cëpp nga. Yow jigéen nga waroon na doon ngóor ñu lay doxaan benn yoon ma noppalu. Nan dem sa baay doxaan ko comme amoo intelligent. Ngëj topp ma tranquille. Ah, xale mbiraago yi yéen a tooge nii. Waaye seen toogaay jekk na di. Ah, fii nag moom si kango baaxoon na fi. Ngeen di naan rek. Ami sama xarit, sama féete, sama nuroo waale. Na nga def yow?
Maa ngi fi.
Xam nga kii?
Bu baax.
Nga ne? Waaw, ngóor mi moom siiw na di. Laalal bant, laalal bant. Ok, gis nga kii bu doon ci football mën naa ne mooy Krépin Diatta. Xale bu ndaw ñàkk fa rek moom wóorul ndax day dugal. Krépin day dugal. Ah, ma bëgg nag yéen ñaar ngeen diwoo.
Man?
Waaw, ngeen di ànd. Bu dara dox seen diggante. Ndax bëgguma mooy ànd ak bojo bojo. Te yow gis naa ci yow classe, cas ak te unique. Góorgóorlu leen, dégg nga?
Mu sotti rek.
Waay waay, ami yow tamit na ndox bàyyi yoonam waay. Li rafetul. Kaay, dama laa yittewoo, kaay. Dama laa soxla.
Damaa ñëw dégg.
Waaw, d'accord, maa lay.
Foo jëm? Ma ngóor looy lox? Ah, li yàlla na jur jàmm.
Ngor, ça va? Ana Duudu? Ça va?
Mu jël noonu paquet kuusu bu mag noonu.
Kuus.
Troisième âge.
Eh. Ah, da xaa nga kañ la. Fan yii paase bi ma fi def bi ma fi teglee day metti. Xaw ma lu ma lekkoon. Ci laa xam ne guddi gi daal du wóor parce que fii guddi gi nii damay bañ di jaar fii gars yi agressé ma. Ma dem jël paquetu kuus foofu noonu. Jeex na sax yow war nga maa indi la beneen.
Eh, des na benn.
Waaw.
Jël nga noonu firi doom. Ah, benn paquet firi doom.
Da ngay gis mbaax.
Lan?
Eh, firi doom mooy li jigéen ñi di utiliser bu ñu gisee mbaax. Looy dee firi doom?
Waaw.
Ñànk looy dee firi doom?
Xaaral, dafa ndànk. Dafa ndànk. Dafa ndànk rek. Man ne ko maa ko utiliser. Ne ko fa man de. Daa am ku ma gisoon mu yërëm ko. Benn femme. Affaire yi bagage moo ko def ci mbedd mi. Ma lomb ko firi tooy. Ma expliqué ko ko mu dëkkul fi daa leel. Ah, moo ko moom loolu moo ko daal. Bu doon yow la sax di yow. Ma dem ci moom ne ko alma benn.
Oh, ah, ma kan sama papa waa nga jox ko firi doom.
Waaw la laa wax. Man yi may wax yëpp dama ne sama papa ne parce que yow keroog yow yaa ma ni sama yow yaa ma ni ñànku pël Fuuta bi yow yaa ko wax ne ko lu mu bëgg jox ko.
De boo bëggee 100 francs.
Ah, Lépp lépp total bi lépp lépp noonu moo ko calculé nekk na 35 000.
waaw, léegi ñaata la?
Non, loolu mënu nekk, loolu mënu nekk. Sa waay xoolal 30 000 la.
Suma marchandise yi moo génne man kam naa lu ma joxe 35 000. Eh kaaw xam nga lan la bu mu gàttee jox ma suma xaalis ma dem.
Waaw, xaaral xaaral, waaw, defal ndànk, defal ndànk. Kenn du engagé nit noonu rek ni ko jox ma sama xaalis avertir moom. Dagg ko ñeenti yoon 35 000 boo ko daggee ñeenti yoon nu muy ne.
Hakkunde nga Allah sima ko defaali multiplication mi daggata.
Muy yow.
Daggata fus jone la mu dandi mi hay. Jox ma.
Moom li mu jël yëpp ci benn jour la ko jël. Wala da doon ñëw di jël di jëlaat di jëlaat.
Ci diggante ñaari semaine la nekkee.
Waaw kay, nun nan ko def ci diggante ñaari semaine.
Xam nga lan la.
Loolu ah, man ba mu koy jël tàggu woo ma. Ah, defal ndànk rek nag de. Defal ndànk, musunoo laale nag. Musunoo laale, dëkk nañ fayaat musunoo laale. Kii bu ma la toppee sax duñ la fay parce que moom xam nga li ko dal. Léegi nag diggante ñaari semaine la ko jël.
35 000 da nga koy xaaj ci diggante 2 semaine ñu versé la ko.
Bul ñaan Yàlla noonu, bul ñaan Yàlla noonu, man a yow noonu ñu def laalaate nen. Suñu laale duma nokk la.
Eh, boo fi waxatee boo fi waxatee Nokk ñun ñoo lay ñuus ba nga day.
Ku ne Yàlla ngaa wax. Si man a yow ñu laale.
Kii lim fi jël da koo dimbalee waa askan wi, dindiwul dara ci kër gi.
Noppi.
Nga ay ndool laal.
Noppi, waxaat.
Amul, amul noppi, amul dara. Bu la fi laalee man maa koy ñuus ba mu day.
Man asa baay la.
Moo xaj ak man it sa baay. Man ak sa baay yow tamit.
Ah, da nga takaw.
Kii lim fi jël da koo indi fii ci kër gi.
Nga ne bu ma la
Si nga ma.
Nga ne su ma la lanee.
Si nga ma lane.
Nga ne soo ma su ma la lanee nga lan ma.
Wa ma ne si nga ma lane ma lan encore.
Nga ne danga may ñuus.
Yow.
Oh.
Waxal.
Ah.
Dellu ci.
Eh, taxaw, nga ne danga may ñuus.
Non, xam nga eh oh na atu day.
Lii dama ni nga xaaj ko ci 4 semaine. Waxuma la 2 semaine, ñeent xaajal.
Ñeent.
Waaw, 4 semaine mooy weer, dinaa la ko ci fay.
12 500.
Mën naa la te.
12 500 ah.
Saa suñu ñëwee jël si. Nang ñu jox, dégg nga?
Ci bitiki.
Waaw.
Est-ce que mënoo amoo beneen doom buru yi?
Wuy ma yow. Muusa la génn.
Awa gasi ma ñuusu génn.
Waaw.
Xale.
Noppi leen, eh, noppi leen.
Awa gasi.
Toppatoo ma tàngal foofu foofu saafara waay nga joxoon ma ko booy bi toppatoo ma ko waay.
Si nga ñëwaatee fi ma saakala nay si nga ñëwaatee suma bigi suma bigi.
Kaay jël ko.
Suma bigi.
Kaay jël bi.
Da du ñëw de.
Baal ma jox ma ko.
Du ñëw, du ñëw, jox ko, jox ko.
Kaay jël bi. Jëla bi, jëla bi.
Jox ko, jox ko, du ñëw, du ñëw, du ñëw.
Jëla bi.
Bëri moo am sens rek ci bët bi laa ko bëggoon a dee tay rek nga xam ne booy sàcc dootuma gis ah ok.
Ñu sol daal fële. Eh, jógal.
Man defuma la dara.
Jógal fële.
Boo meree rek bëgg ma ko si.
Jógal fële.
Kii tey tàng na.
Eh, jóg, jógal, jógal.
Man la laa def ba nga nekk fi.
Te soo nekk laa ci nekk laa jëm.
Dama sa nekk. Dama sa nekk.
Ah, si nekk laa jëm si nekk.
Dama sa nekk.
Ay waay waay. Lay jiitalee.
Dama sa nekk. Dama sa nekk. Kër gu noonu ñu ndeyam.
Ñu Tabaski Dakar. Adja Réfane dama faa bare ay noon te Adja xanaa doo seetaan ñi du ma gàcceel. Adja bul dara mbay fay pa mbay fay noon du màgget te xale yii ci boppam xamuñu Réfane, xale yi xamuñu génn ah.
Cogay, occasion la pour tabaski bi, bu ñu demee nga baalu ko ak ngeen booloo nekk benn.
Ci gulu kan bay mbay fay sama noonu bàyyi sama noon la te ku ndóbin rayoon sa mam ku boo gisee lu ñuul daw. Adja noonu du màgget, bàyyi la ñu toog, bàyyi ma toog.
Waa léegi même rek ma xool muy tabaski wala tamxarit, Réfane moom foog ñu dem fa ndax gëj nañ fa lool.
Xalaat ci rek.
Sam fi may def tëf tëf.
Yow lay wër.
Fii neex na.
Wooy wooy ay waay tuuti doo taxoon ngeen ngóor woo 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 ay waay lii fa kañ.
Ni jógee lan la?
Lii fa kañ.
Cogay lan la?
Lu yuuxu tur lan la?
Père, nañ dem baar, nañ dem baar.
Yow bu ñu demee vaar ñu ruus la.
Nañ dem baar.
Bu ñu dem ñu lay ruus.
Bu fekkee da nga ci am ay sikki sàkk. Jugal ma man la. Kaay. Dugal. Dugal ma wan la. Déglul.
Dudu wat.
Mais c'est sérieux, man dinaa jël gelu ngóor man.
Ay yow jógee kon loolu ngay yuuxu yëfu xale yooyu ma sama fit bi yëpp yóbbu ngeen ko. Ami yow yaa fi indi ku nekk rombal ne ñu dem yeggal.
Mais Doudou, ku la seetlu loo, ku la testé loo, lan mooy sa yoon si diggante ñaari xale yi? En quoi ça te regarde?
Eh, bu ma rek ça te regarde pas. Xale bi yow la donn, xale bi yow la jël ci ndoxaan. Yow ba nga nekkee xale dama naan suufu gel bu ma andi ci kër nga doxaan ko parti seen kii yow la jël li deret la caga gi da koy judduwaale may ñëw ça regarde rien.
Yi ngay xalaat nga war a bàyyi yow père si boppam.
Xoola yomb la yomb léegi ni yow su ma xamoon ne nii nga yombe exploité naa la bu yàgg mooy saf spaghetti caga déguisé bi nga doon ngëj.
Yi ngay xalaat nga war a bàyyi.
Soo bàyyiwul su may wax sa kanam Gis nga dama lay def lu bona.
Bàyyi yi ngay xalaat.
Loo jooy? Mu ngóor, loo jooy? Lan ngay jooy? Lii du sa ñàkk talent, sa ñàkk xaraf la. Te billah, c'est le mois mort, tu vas mourir. Naa la ci xamal leen nu mu dagge ngóor baax na, sonn naa.
Ah ouais?
Naa ko doon waxtaanal.
Yeah.
Asalaamaaleykum waa kër gi. Waa kër gi, na ngeen def?
Jogay, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Kër Pathé Sène a ngi nii, njaboot gaa ngi nii. Kii mooy soxna si.
Ah, tata.
Ça va? Na nga def? Mais kaay leen añ.
Merci, merci beaucoup.
Seen papa ngi nii.
Merci, merci.
Kii mooy kilifa xale yi.
D'accord.
Ah, mami, taawu kër gi.
Mamie, ça va, mamie? Ça va.
Caata nga ne la toog, ami.
Ami? Ça va.
Ndeysaan.
Ça va bien.
Kii xam nga ko, ngóor a ngi nii.
Waa Ngor, Ngor, waaw.
Ah, ndeysaan, star ak star ñooy xamante. Nii la, nii la. Kii nag mooy Astar, xale bi xew ci jamono. Way moo ko fi dàq, amul ku ko xamul.
Waaw. Père Jox, Astar kay xam nañ ko. Way rek lay def. Elle chante super bien. Astar, c'est un plaisir, hein.
Merci beaucoup.
Ku la boole ci sama bilan, sa caga gi na am frontière. Waaye Adja, foo raccord waay ngëj loo gis utiliser ko du bii de. Ñu dem, ñu dem.
Waa, kay leen añ boobu.
Massa.
Bu ma neexee daagu am sama kaddu, bugguma tragedy.
Adduna bi soo ko toppee dalay dugal te du la digal. Soo dee xale pati wo laaj woo dama l'école mbaa nga jàngi métier. Sant na,
sant na, sant na Yàlla, sant na, sant na, sant na Yàlla, sant na.
Mu neex mbaa nga mer, yow la doomu reefaan kuy sa baay jogay seen kooku champion la. Waaye des koy man mbaa nga jàngi way. Te li ma ci jaaxal nag lenn la, ndax woy wi da ngeen ko improviser fi ngeen toog nii ngeen ko réglé. Improviser ay champion nii lay mel. Ay nit dañuy am dégg-dégg, way des koy man. Yëkkati leen.
Jamono ji ma bëri fit ndax gisuma lu may tiit, ñeme na maa ngi ci kaw bu foo ngeen teen pour mën a gis ma. On y va nag ma wóolu, suis mes pas, may seen revolution. Ooh, ooh, ooh.
Hey. Tey lay rab rab ba ñëpp waaru, dama impro gën rim yu taaru, duma rappeur mais boy dama aalu, ndax sa talent moo yaatu. Ay ca man la boy dudu ku si suma dagg sa bopp nga siccu di yuxu.
Waaw, baax na, baax na, baax na, doy na, doy na, jóg leen, jóg leen. Sa yaay dama am heure bu ma ko waxoon. Jóg leen, jóg leen ngeen dem, waxtu bi jot na. Jóg leen, jógal, jógal ngóor looy toog, jógal gunge kii, jàpp ko ci loxo. Jërëjëf, jërëjëf. Ay ci la ñu dem.
Papa, xoolal nu muy def.